Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info, di bëggee kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, bu ñaanal suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine bo Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, da ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, moom ak maam Cheikh suñu capitaine ak maam Babacar. Tey nag ñu ngi fi si Médina, ñëw seet champion gannaaw ba mu bëree le 25 décembre ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy général bu Malika, moom Bour Sine. Mu nekk combat boo xamante ni am na fu ñu ko doon xaaree, moom mu am quatre avertissement, ñu jox ki nga xamante ne mooy général victoire bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom combat bi, ni mu ko préparé pendant, avant et après. Maa ngi lay ziar bi.
Waa Fatima, maa ngi lay delloo ziar, di mooy Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaanal sama papa fa mu nekk gënal ko fi mu jógee. Waaw, parce que aw ma lu dul sama yaay, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla bàyyi ko sama kanam ba mu fekkee sama njëriñ. Di nuyu waa Sénégal gépp, monde entier, waa diaspora, waa Réfane gi ñu dekk, di leen nuyu waa Medina, waa Bargny, di nuyu ñëpp daal, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di nuyu Sénégalais yëpp, waaw, ok.
Bour Sine def ñaata combat?
Waaw, man def naa 16 combats, 12 victoires, 3 défaites, benn match nul.
Combat kii général.
Waaw.
Lan moo tax nga ne match nul la?
Parce que match nul la, temps bi daa jee, arbitre soufflé.
Bour Sine dina ñëw foofu, mais Bour Sine.
Man.
Bour Sine.
Fatima, ku ma daanul boo war sama kaw gëm ma ne daan nga ma, dañoo bere mu te match nul am na si lam, jël njaxanjaay am na si lam. Waaw.
Sa combat ak général bu Malika, su ma juumul si kii nga jógee ci Saloum Saloum. Avant Saloum Saloum da nga bëre ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène Junior. Ah waa, très bien, ngeer bu zap. Ñu gis ni macha Allah jóge nga ci victoire, mais Bour Sine, sa combat ak général da nga koo jël, ñu ne fi nga jël baaxul. Lan moo tax sa combat ak général?
Parce que ñu ne fi ma jël baaxul, dañu maa xamul. Ku ma xam dëgg xam sama capacité. Man gars yi moom général lañ joxoon foor yi, man ma jox sama bopp foor yi. Moo tax combat bi demee nii. Man xamoon naa ne général mënuñoo bëre combat bu yomb.
Mais yow, lan moo tax nga ni nga xam ne kee lañ jox favori, mais combat ba nga koy jël tàggu nga say mbokk?
Lu ma si tàggu nit? Combat bi nee naa leen man maa ko jël sama bopp, la fay neex maa koy def, maay bëre, dinaa bëre, dinaa xeex. Te maa fa def la fa neex, maa ko duma muy daanoo ko tarxiis mel ni ku nekk sim laalo. Waaw, c'est bu ñu waxalee dëgg, lan la fa def? Arbitre bi kay moo def ay avertissement yu mu tegul fenn. Ay nit xeex gën nga avertissé, xeex gën nga avertissé, arbitre bi ngaaka la. Te itam lam ji joxuñu ma cër, parce que damaa ñëw ne leen fii laay teg sama cumikaay, ñu ne ma doo fi teg. Ana Doudou Sané jóge sa alba ñëw fi ma bëggoon a teg, mu teg fa. Pour lan? Général Malika teg fu ko neex ñu mais loolu mooy lan? Wala lam ji daa am kumba am ndey ak kumba amul ndey, wala lam ji dafa am ay sénégalais ki comorien, wala daa am ay sénégalais ki malien? Loolu lañu loolu laay laaj man.
Yéen ñaar, ku njëkk a ñëw yaag général?
C'est maa ko fa jekk. Man lam ji ña ma fa jekk bariwut. Est-ce que lam ji jëkkuma fa?
Léegi ba mu fa njëkkee la, yow waroon ngaa mën a teg foo xool fu la neex.
Ne fii laa bëgg a teg, ñu ne ma doo fi teg.
Loolu lañ la wax?
Barke Seydina Mohamed.
Kan ñan ñoo la wax loolu?
Pa boobu nu mu tudd sax yow? Kii Cissé. Cissé ak keneen ki ak beneen pa bu gàtt bi. Père Thioune ñëw ne leen bàyyi leen ko, dugal leen ko si biir. Te man fa ma bëggoon a teg, fa ma noonu fa laay teg ba teg sumacé def samay affaire, fa la Doudou Sané teg.
Est-ce que amul ku jàppaloon Doudou Sané?
Non, du question di jàppal Doudou Sané, loolu amu fa, amul ku jàppal Doudou Sané. Man bi ma ñëwee si lam ji fekkuma fa nit, waa CNG laa fekk. Man lam ji maa fa jekk. Man lam faraluma di bëre sax sama adversaire wala ku mu mën doon jëkk maa dugg si lam ji, une heure day fekk ma pare départ. Xam nga li ma la ne leen, fii laa bëgg a teg, fii moo ma neex, foofa laa bëgg a teg, nañu ma bàyyi ma teg. Mais bu ñu ma jëm di ma jéem a minimiser wala di ma jéem a lii wala man dama du mbër comme gars yi wala dama du champion. Man 16 combats laa def, champion laa comme gars yi, te dama marqué sama empreinte si làmb. Damay bëre mu neex, damay def li ma war a def yëpp, mais ñàkkuma fayda. Bu ñu ma ñàkkal fayda, loolu laay joteeg ñoom chaque jour.
Waa CNG.
Waa CNG ak ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk lam, nañ jox cër, parce que bu dul woon ñun mbër yi nga xam ne ñooy bëre, nit ñi fay seen xaalis di ñëw, kon ñoom du ñu fayu foofa. Kon nañ jox cër.
Général Malika ba mu ñëwee nag, fu mu teg?
Général bu Malika bu ñëwee, fu mu ko neex la teg. Sama yoon nekkut si moom. Man ba mu ñëwee, sama yoon nekkut si moom, fa muy teg moom la concerné. Bu ko neexoon sax mu teg sama wet. Man li ma sax ak moom mooy arbitre na prit gën suñu diggante, te def naa ko.
Mais côté préparation bi, gis nañu Bour Sine dafa nëbbu.
Général bu Malika moo ko jar wala combat bi li nga ci doon dégg moo tax?
Combat bi ba ma ko jëlee laa jël sama décision bopp. Avant ma koy jël, ba ñu ma ko waxee, am na ñoo xam ne d'accord nañu, am ñoo xam ne d'accord ñu. Ma jël sama décision bopp, jëlal sama bopp combat bi. Du caaxaan de, ma jëlal sama bopp combat bi. Général nit la comme ñëpp, mbër la. Man champion laa. Bu ma fi deful woon dara duñu ma ko jox. Te man nekkuma fii di ñàkk fayda. Lam moment bii ñu ne kafe wu ma ko. Kafuma, reetaanu ma, parce que dama see am cër, dama see am place. Xam nga lan laa bëgg? Nekk champion, xëccoo roi comme gars yi.
Léegi ñu gis ci combat bi, dégg nañ ñu ne Bour Sine combat bi ci mystique la ko teg, mais ndax mi ngi wër àll yi, dem ci mystique bi sans concentré wu ci côté entraînement yeeg yooyu.
Waaw, bu ma entraînement wut woon du ma jàpp daan ma. Man combat bi, est-ce que dem naa si àll bi? Man sama yaay may ñaanal.
Kon li nga dem ci mystique bariwul.
Waaye lu may wuti si àll bi naa damay dem si mystique te sama yaay nekk fi?
Le fait que général bu Malika di jël di bëre ndaanaan yu nekk, champion yu nekk.
C'est yéen a ko gëm, waaye man gëm ma ko. Wax naa ko ko, waxati ko ko, dégg na ko si noppam. Wax naa ko comme bi ñu jàkkaarloo si géew bi, bu bala am jimitee, nee naa ko gaayee la gëm, waaye man lijjantiwuma la. Tey jii sama bakkan bi bu doon won fii doo ma daan.
Mais ci bëree ci cadre xeex dañ la jox favori, macha Allah, mais bëre bi moom dañ ne sa bëre Bour Sine mënul bëre.
Parce que dañu mënuma bëre te ba man ma jàpp fii mba 12 victoire ku ko am ñu daane action bu bokkul. Ñii dama leen a caxabal, ñii may mboot leen, ñii ma fel leen, wer leen ndombo, ñii ma def leen lii, ñii ma def leen lii. Benn ab nit laa door mu daanu silam ji ak see xanaa.
Waaw, dégg naa, waa Zé ko dóoree mu daan Day ñëw ci Day ñëw ci Zé, mais ci côté préparation bi laa la wax.
ñaari yoon. ko wàcce ñaari yoon.
Nan nga ndax gis nañu, dégg nañ sax ñu ne Bour Sine même sax ay mbokkam gisuñu ko ci sa écurie sax, Bour Sine gisuñu ko waa écurie.
Non, loolu wax la rek, loolu waxu gaa yi la, mais écurie ba maa nga fa woon.
Mais li nga fa ñëw bariwul.
Écurie ba maa nga fa tout le temps, tout le temps, tout
li nga fa ñëw bariwul ndax da ngaa lëlu woon.
Leluwuma de, leluwuma de. Laajal ñi nga xam ne ñoo nekk écurie ba, maa nga écurie bay entraîné.
Mais écurie ba ñaata yoon nga fa ñëw? Bariwul.
Écurie ba ya lam ji sax dem ma woon bari ñi. Lam ji nekkuma woon sax bari ñi, nekkuma woon sama kër, nekkuma fii. Fi ma nekkoon maak sama waa écurie ñoo ko xam. Waaw, parce que lam ji del maa jaral sama waa écurie, parce que waa ji du dara ñu bëgg koo fori si sama kanam. Looloo taxoon ma jël combat bi sama décision bopp, xamal ko ne ko maanaam gay na ngay daje te day metti si yow, du neex. Waaw.
État physique ba nga simee ko, ñëpp dañ ne Bour Sine liggéey na.
Parce que maa ngi doon peese 125 kilos avant. Dama ko mujj wàññi physique, physique, physique ba wàññi ko. Bi lam ji desee un mois presque laa bàyyi musculation, di xëy géej, di dem din bi sax dama koo bàyyi woon, di ànd ak ñoom Mbaye Diouf, di xëy géej, di xëy géej chaque jour. Bi mu desee un mois laa la wax de, wàññi ba 115 kilos te doonoon 125 kilos, wàññi ba 115 kilos. 115 kilos boo gëmee sa bopp mën ngaa bëreeg 130 nangam kilos. Man bi may ñëw stade 115 kilos laa indaale stade, te damay dem ba 100, 125, 130, 100 yooyu. Dama koo wàññi. Poids bi diisalu ma parce que mën naa koo bëree.
Mais ñu ngi naan maîtriser woo ko.
Poids ban?
Sa poids bi nga maîtriser woo.
Poids bi maîtriser wu ma ko te ma bëree ko ba pare te sonu ma, xoxotuma. Daw barke alxuraan sonu ma parce que dama wàññi. Bu ma yoruma poids fii mu ne nii nii nii, lii du sama poids lii ma yor nii. Man damay op nii fuuf. Bu ma neexoon naa ni protéine ba op ko moom c'est mais kon bëre bi du neex. C'est bu naanee protéine saa mu baax. C'est ay Vadapen lay naan wala ay lii nu mu tuddati. Boy, ñun xam nañu làmb. C'est bi mu
entraîné ba taxaw di dem ci.
Entraîné daa tee nga naan protéine wala nga naani doom.
Protéine moom day dëgëral yaram nag.
Moo protéine buy dëgëral yaram, loolu ñoom la concerné, ñoom ñi koy naan.
Doo naan protéine.
Man nii laa mel, sama meewum yaay dafa.
Doo naan yow protéine yow.
Non, naanu ma protéine.
Nga ne sa la neex.
Sama meewum yaay dafa neex. Man bu ma toogee entraîné wu ma dong am doole.
Mais nampatoo.
Waaw, lu la si war.
Ah, sa meew yaay dafa neex mais.
Waaye bu leen ma sonal waay, ñoom ñii naan protéine xam nañu protéine. Man soxla wu ma woon poids si combat bi. Combat bu ne daa am lu mu laaj. Soxla wu ma woon poids. Lii laa bëggoon a bérese.
Kuy bëre.
See day dara, see di mbër comme mbër yi ngeen naa see. Loolu laay bañ a dégg chaque jour. Nañu bàyyi wax boobu. See nit la, weesuwul nit. Waxoon naa ko sa waay kii bi mu ma jël see waaj nekk Leewtoo. Nee naa ko see nit la rek, bu yoroon ni laaf di naaw sax ñu jàpp ko teye ko. Barke Serigne Touba, wala bu ma songee ma dam loxoom.
Léegi bu ñu ñëwee ci combat bi, ñu gis ni arbitre sifflé na, G féete gauche, nga féete droite. Boo ñëwaatee ci combat bi, Bour Sine ban erreur la? Gis nañ ni général li sa liñ la gën a favoriser ne Bour Sine dafa mën xeex, dara fekk si ci li nga xam te mooy ci xeex bi.
C'est mu ngi xeex, c'est ay combat am day seetaan ay combat am yoo xam ne daa door seeni borom ñu daanu. C'est xeexkat la, mbër la. C'est que yéen ñi yéen a xamul lam rek si li ma foog.
Ci lan tax nga wax loolu?
Parce que bu ngeen gisee kuy bëre mbapat, pour yéen moo daqa bëre si dëkk bi, wala bu ngeen gisee kuy xeex, pour yéen moo daqa xeex. Lam du loolu, combat bu nekk ni ñu koy préparé.
Mais ba ñu ñëwee ci xeex bi, dalaa fekk si nag, daa fekk.
Ma pare ngeer bu sab ak ni may pare Zé du doon benn.
Ah bien, Zé kat sañoo koo préparé noonu ndax Zé moom.
Waaye c'est mooy ma ne la maanaam nit doomu aadama, man li ma gëm sama bopp, man gëmu ma ne góor war na maa mën a teg lu ma neexul, comme li ma waxoon rek avant.
Mais le fait que moom mu fekk la ci, fekk si la si xeex bi. Raaga Non, mais Zé après loxo bi dafa dam.
Chaque jour ma dóor ko mu daanu. Door nga repp loxo bi bu damee, waxoon naa ko dinaa dam sa loxo boo ma songee.
Yaa dam loxo.
Ah, bu ma ko damut, ku ko dam?
Mais déet, nee na le fait que ba mu la doon dóor si la loxo bi moo tax moo
Rek gauche la ma doon dóore te droite man xaw ma sax ndax daa damam déet moom loolu.
Da doon nëbbu loxo bi pour
La dugal ma korosé ko, naaj ko, dëbb naax bi la doon def, ma naaj ko, dam loxo bi.
Mais moom lañ jox
Man damaa jàng free fight, wax naa ko sa waay fee.
Daa jàng.
Free fight, waaw, xeexu mbed, waaw.
Mais tamit yow it encaissé nga.
Encaissé daa mën a ñàkk, kuy doore te doo encaissé daa am. Man bu may door damay encaissé di pour mën a door.
Mais moom nee Tax jàppul mooy blessure bu mu am ci loxo bi.
Day wax rek, loolu lay la.
Loxo bi daa dam.
Bëri parce que yéen da ngeen koo teg favori bu mu doonut rek. Wàcce leen nit ñi ngeen di yéegal ni Du ñu Yàlla, du ñu yoneen, ay nit lañ.
daa damm. Mais loxo bi daa damm. Loxo bi dafa damm.
Waaw, loolu Yàlla na ko Yàlla may wer, maa ngi koy ñaanal sama frère la.
Daa damm loxo bi.
Maa ko dam kay, waaw.
Léegi moom nee na doo doon dóor loxo bi.
Waaw, maa ko dam daal, waaw.
Léegi combat bi ban, le fait que nga am quatre avertissement, ñu gis ne Bour Sine, yow est-ce que mënoon woon tenir affaire bi? Ñu gis ni avertissement yi dafa gaaw.
Parce que arbitre bi la, arbitre bi ngaaka la, kee daa mel ni est-ce que kee du arbitre bu bees sax si yëf yi?
Arbitre la.
Man dama koo xame sax, man kee xaw ma ko, maa ngi koy doog a gis keroog. Mun a gaawal, gaaw leen, bëre leen, bëre leen, avertissement yooyu dafa gaaw. Yéen gis ngeen loolu, loolu dafa gaaw, xeex xeex gën mu avertissé.
Mais est-ce que nekkul na yow yaa sonnoon?
Non, barke Seydina Mohamed, sonuma. Yàlla ma tiim.
Ok, mais génn yi pour lan la?
Ah.
Génn yi.
Mais xeex da ngay xeex di taxaw benn place.
Ok, mais ba ngay génn xamoo woon.
Amut si adduna bi bokk soog lu mu mën doon, boo xeexee taxaw benn place ñu door la nga daanu.
Mais xamoo woon ni yow ba ngay génn ci saaku yi ngay
Barke Serigne Touba, xaw ma ko. Man bi may génn, bi ñuy xeex noonu may génn, damaa déplacé, ndekete maa ngi si kaw saaku bi.
Doo ci rendre compte.
Barke Serigne Touba, parce que boobu maa ngi contrôlé mbër mi ak li ma ko war a def ak li mu ma war a def. Mais tey arbitre bi moo nekk nga loolu du yoon.
Léegi bañ ne laa am nga trois avertissement, nga am 4, 5.
Mais loolu avertissement yi am na ñaar yooyu sax teguwut fen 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 fen, ñaar yu jëkk yi.
Muy yan?
Bu mujj bi sax dañoo taxaw leewtoo maag see leewtoo bërewuñu, mu dikkaat avertissé waat ñu. Te ay góor bu ñu bëree 10 minutes wala 5 minutes war nañoo mën a am ta round d'observation wala déet. Tey bu bi ñu taxawee leewtoo ni mu dik soufflé ñu, arbitre bi moo bëggoon a jeexal combat bi.
Arbitre moo bëggoon.
Moo tax muy def loolu muy def. Xëj na combat bi moo ko dépassé wala yooyu. Kooku mënta arbitrer combat Bour Sine ak Général. Est-ce que ba la joxee combat Balla Gaye ak Boy Niang doo ko yàq?
Da nga jàpp ne arbitre mënul arbitre.
Arbitre bi kay mënul arbitrer parce que li mu def tegu ko fenn.
Léegi bañ ne la am nga quatre avertissement, benn moo la dese. Loolu loo
Lan laa fay def? Damaa xam ne kii ba ngay dem songu yàq sa combat, bëree nu baaxut. Ñu daal la wala nga bëree noo xamante waroo koo bëree, ñu daal la te benn avertissement si des. Lan laay def?
Jëloo say responsabilité bëre.
Man ba maa doon bëre di maa song.
Général benn loxo la yoroon.
Waaye may leen ma jàmm, waaye nga naa damay bàyyi émission bi de.
Ah, looy bàyyee émission bi?
Général benn loxo la yor mooy lan? Général dinaa fekk ngeen naa ma la yor.
Moom moo ko wax Léegi moom moo ko wax, da ngay wax ak moom nga damay bàyyi émission.
Général da doon bëre di xeex, may bëre di xeex, góor Yàlla la dajet comme moom. Yaa may dégg? Mais am na loo xamante ni bu ngeen ko waxee loolu duy wax, yéen a nga lam.
Moom lañ jëli, moom moo wax loolu, moom ngay tontu, mais pas.
Moom waxu dof la wax.
Waaw, très bien, moom ngay tontu, mais pas.
C'est yéen ñi yéen a fi nekk di jéem.
Moom ngay tontu ne ko général li nga wax, mais ñun amuñu ci benn intérêt.
Man see sax gisuma ko depuis lam jëlaat ko gis. Seetaanuma ko ba tey.
Moom moo wax loolu, léegi moom ngay tontu ne ko sa loxo dammul.
Nee na loxoom dafa dam.
Waaw, loolu moom ngay tontu.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal wer.
Ok.
Mais man loolu ngeen di wax laa bëgg te dégg.
Mais lan moo tax après ba nga xamee
See bu bëree woon benn loxo bu ma ko jàppee nga xam ne yoonam nekku si. See kon xanaa dernier moment bi, xanaa dernier coup bi ma ko mujj a door moo ko dam. Bi arbitre di soufflé door naa ko arrêté.
Muy sale kon da doon saale.
Arbitre bi mu soufflé door naa ko arrêt bu dal. Xam naa ne lam ji jee na, maa ko tey door ko arrêt. Arbitre bi mu soufflé, waaw.
Boobu yaa ko tey.
Waaw, affaire bandi la.
Léegi boobu cinq avertissement.
Medina la. Waaw, boobu avertissement yi met na, ma door ko arrêt.
Léegi bu ko dooree arrêt yow ne waa seen waaw gars yi waxuñu la dara.
Ah, lu ñu siy wax?
Ndax boobu da ngaa mer ndax xam nga ne lamb ji jeex.
Lam ji war ta jeexe noonu, loolu laa bëggul.
Loolu nga mer.
Waaw.
Moo tax nga dóor.
Boo ma gisee sax damaa siisu si géew bi.
Léegi fan nga ko dóoraale?
Da ko doon baare rek loxo bi, est-ce que du looloo ko dam?
Kon looloo dam loxo bi.
Da ko doon baare, are boobu dal na de, ba ma sentir ne dal na. Waaw. C'est man booy xanaa man booy man kenn du ma yab. Ku ma yab ku ne de ngaa dégg sama dama laa rom sama takk ndeer nga rom rek. Waaye bu ma nag yow si géew bu arbitre ne pire, barke alxuraan dina mel ni mbajum kaana.
Léegi général daan la. Daan général daan la.
Ku muy daan?
Ah, moom kat kat kii nga am.
Waaye Madi Madia, bàyyil waxu naa fekk waaye daan da ngay daan.
Amul waxu naa fekk du wuy ma.
Bàyyi leen loolu.
Déedéet, Bour Sine, da nga may déglu.
Barke Seydina Mohamed see daanu ma.
Non, non, kii waa léegi ay affaire naa fekk xam nga amu ci. Ndax le problème qui se pose mooy arbitre, c'est le maître du terrain.
Arbitre
te nga mesurer waa terrain bi, waaw, nga mesurer say parole.
Waaw. Arbitre baag see ak képp ku ne see daan na Bour Sine.
Mais arbitre waxal ak arbitre bi. Arbitre bi ngay waxal kon.
Ah, see fu mu ma daane?
Mais arbitre, c'est le maître du terrain. Xam nga ñun tey bu ñu ñëwee ne la daanoo, kon bu boobaa ñun ñooy naa feq yi. Léegi nag li am na loo xamante ni yow yaa ko, mais arbitre
Mais da nga naa match nul la.
Ah, mais ñoom victoire lañ joxe.
Yéen a neex. Victoire fu mu am? Ñaari góor ñu bëre ba temps bi jee ngeen naa match nul la.
Mais est-ce que Mais cinq avertissement yi.
Ngeen naa lii. Cinq avertissement amu fa, man gisuma ko.
Ok.
Man gisuma ko, man xaw ma woon ne sax avertissement am na.
Looy wax ni?
Barke Serigne Saliou Mbacké, seetluwuma sax avertissement.
Yow ko da nga jàppoon ni temps bee jeex rek mu jeex.
Temps bee jee laa foog de, man damaa foogoon ne temps bee jee.
Looy wax ni?
Yéen da ngeen naa neex.
Yow kon leeraluñ la ci dara, yow comprendre.
Man li leer man de, man bi ma siisu si géew bi.
Waaw.
Temps bi warta jee noonu. Dafa yomb.
Mais Fata borom lamb diaspora, maa ngi lay ziara. Dégg nga li Bour Sine wax man moom. Mais Bour Sine, kon da ngay jàpp daal match nul nga.
Dama match nul kay, ndax xeex a fa am bere. Lam ji jee match nul am na si lam, jël jaxa njaay am na si lam. Lam ja jël jaxa njaay mooy ngeen an daanoo wet, mënta ñàkk si lam. Loolu mënta ñàkk si lam.
Ngeen ànd chute boobu daa am.
Si bu jël amee sax maa daan, parce que maa ko door mu daanu. Tërëf. Ku nekkoon si kaw ba yàgg nga wàcc ci suuf ñaari yoon.
Léegi ñaata daa def quatre appuis?
Xaw ma sax man loola yëpp éliwé lijjanti wu ma ko. Man li ma lijjanti woon mooy daan laa bëggoon, daan mënta am nii la ma gënal defet. Waaw.
Jàppoon ni général daan na la ko.
Barke Serigne Saliou Mbacké jàpp. Général fu mu ma daane, bàyyi waxu daan na la. Général de maa mën a daan. Général même mbapat yi fu mu ta sampe dinaa ko fa fekk daan ko ren jii.
Kon yow il faut
Bàyyeeguma ko de. Bu mu yow da ngeen naa neex. Seemaak moom ren du yom, ñetti yoon laa ko war a daan.
Simple.
Daan na yéen da ngeen naa neex. Yéen xanaa moo ne yéen ñii da ngeen di jëy mbër. See fu mu samp ren dinaa fa samp.
Looy wax ni?
Fu mu sampe bi jinam bu gëstoo dina ma gis.
Dalaa metti de.
Lan? Lan moo may metti? Parce que dama ko war na daan te daanu ma ko.
Loolu la metti.
Ñaari góor yàlla yu daje. Mu xas teg, ma xas teg, dañoo xere si woon. Lam ji def na la ma war a def, mu def, ma def la mu war a def, mu def la ma kenn ku ne def la nga war a def. Lam ji arbitre xaw ma daa mat si niil, xaw ma da koo mat si niil, xaw ma sax nu mu demee noonu. Ne ngeen Yéen
Cinq avertissement. Bour Sine, loolu ngay bañ a dégg. Bour Sine, ba ñu jógee ci loolu, instant bi foo jëm?
Man daal maa ngi fi di bëre, ku ma yàlla booleet man ñàkkuma fayda, yaa fuusuma, xam naa li ma war.
Comme ñan?
Man Balla Gaye ak Boy Niang, Balla Gaye ak Boy Niang ku daan nañu ma ko jox.
Booy safi laa la wax.
Waaye bu ma wax waxi booy yi, waaye nga may wax doo ma wax ci grand yi nga naa ma booy.
Booy grand yi ko ci bëgg, non, grand yi tamit dañoo saf de. Booy yi ñoo
Moom Sa Thiès ak Reug Reug la laaj, man Balla Gaye ak waa ji laay laaj.
Balla Gaye ak Boy Niang.
Waaw.
Non, Balla Gaye dafa amoon benn contrat bu muy remplir.
Ah, kon ñu jox ma Boy Niang wala ñu jox ma keneen wala Lac de Guiers amul combat. Papis.
Sérieux?
Barke maam Cheikh Anta Mbacké, Lac de Guiers bees ma ko joxee ma jël ko.
Looy wax ni?
Yéen da ngeen a neex.
Gis nga Lac de Guiers mu toll.
Waaye loolu tollu day dara, c'est kenn da ko ëpp si lam ji. C'est lam ji kenn ëpp ko di toll na ni gars yi yëpp. Man mi toll kenn ëpp ma, bu ma neexee yokk ba toll ni gars yi. Am naa taay bi, am naa gabari bi, am naa bere bi, mën na maa xeex. Tey jii bu ñu ma fayoon li ñu ko fay moom Lac de Guiers fay ko, ñu préparé mu préparé ma préparé.
Ay poulain yoo xamante ne bala ngaa kii si ñoom.
Man xaw ma sax poulain yi Lac de Guiers.
Ñoom ngay am.
Ñan ñoo di poulain?
Ah, Lac de Guiers instant bi booy Géejawaay dafa bëri ay booy.
Ah.
Barki démb booyam bëri na daan.
Man wiise wu ma si moom sax ne bu bërewut bu Comme moo amut combat dama la ne Balla Gaye ak Boy Niang.
Jackson. Jackson bëri na daan. Ñàkk jariñu. Ñàkk jariñu bëggoo.
Ah.
C'est comme ak ñàkk jariñu.
Ñooñu ñëpp ay booy lañu si man, koo ma si jox ma jël.
Ah, looy wax ni?
Ay booy lañu kay.
Jackson.
Ah, man nee naa la booy yëpp.
Mais sañ ngaa jël Jackson?
Ah.
Jackson sañ nga ko jël?
Bàyyi waxu sañ ngaa jël diw, man loolu jëmu Waaye Jackson mbër la comme Non, du question ni dama koo bëgg a jël wala lii wala lii wala lii.
Gisoo Jackson? Xeex. Mais
Man Jackson xooluma ko sax si bot, ay grand frère am laa xool.
Jackson bëre amee dem daan ko, daan ñàkk jariñ, daan naar sokaas nga am xool.
Man ñaata nit laa daan ak kan ak kan laa daan?
Ba pare mais nekk meilleur de sa génération.
Yaa ko ko jox.
Non, moom nekk meilleur lutteur de l'année, moom ak Ada Fass.
Ah, mais loolu gars yi ay naafeq lañu rek, loolu yëpp waruñu koo joxe ay meilleur de l'année, kii ya daan, kii ya daan. Looluy waxi dof la. Nañu bàyyi mbër yi ñu bëre seen biir. Ndey kii ya def meilleur de l'année, kii ya def lii, loolu amul sens. Xam nga lana fi am? Ku ma am ndey ak ku ma amul ndey.
Lamb ji.
Waaw, tey jii yaa ma neex a fi am, ma ne Fatima Dia ma gën a Pulo, wala Pulo Fatima Dia ma gën a Pulo, Pulo ma gën a Fatima Dia. Loolu fi am rek, lam ji looloo si am.
Daa féete côté daal.
Daa féete côté ku mu neex. Tey jii yéen ñëpp ak média yëpp dañoo joxoon ses favoris, ma dik weer ko ñu bëreet ba temps bi jee, kenn mënta daan.
Deel wax ñu jox waa léegi man xam loolu, ndax xam loolu yow dalay merloo, te man yow sama xarit nga, du ma déplacé ñëw di la jël di la merloo, mais lamb la rek, lamb la.
Temps bee jee ñu mat si niil.
Waaw, loolu nga jàpp yow.
Waaw, man ba xam nga lan laa gëm. Koy daan da nga koy jàpp ne ko kekk si géew bi. Yaa may dégg? Mais du question ni maanaam nit tey jii see na ngeen am na doole, moo ma ëpp doole, moo ma gën a pare, mu ngi entraîné, man entraîné wu ma, mystique laay wut. Yaa may dégg? Lam la waroon, li ko waroon si lam ji mooy arbitre ne pirit, mu jàpp ma daan ma si minute.
Waaw, loolu d'accord naa ak yow.
Te teewut maa ko duma, di ko door muy rep, di defi trois après kay quatre.
Yaa def lépp kon.
Maa bere, maa song, def action ba léegi gisu ngeen moom mu def action. Benn action la fa def, deb ma naax ma génne ko ba mu set, daloo ko, teye ko mu taxaw di door. Kon see lan la bere, lan la bere? Yow seetaanal lam ji rek, see lan la bere.
Ok, léegi suñ jógee foofu noonu, combat bi, sa combat ak général, 100% Bawol bi, gis nga ci sa bopp ñoom ñëpp?
100% Bawol bi, man ay 100% Bawol ak ay yooyu yëpp, man xam nga lana ma ñor, nu ma def ba Bawol jëm sa kanam, parce que man champion la, te gëm naa ne bu ñu ma jàppalee ma nekk champion.
Da nga jàpp ne ba tey jàppale bi dafa des.
Jàppale bi des na lu bëree bare bare bari bëri.
Ci ban cadre?
Barke Serigne Touba Mbacke, see xam nga ne bu ñu nekkee si lam ñuy wax, muy wax sax sama jàppale des, mais billaay wallaay wa taala laa la waatal, ñooñu maa leen ëpp gëm-gëm, maa leen gën a nekk bandi si lam, maa leen gën a am fit sax nag. Bu fekkente ne bandi la si lam ak am fit, maa leen ko gën a def, parce que bu ma bool bool yi gëmoon ni ñu ma war a gëme wala jàppale ma ni ñu ma war a jàppale, loolu laa lay wax de.
Ok, da nga jàpp ne Bawol Bawol yi gëmuñu.
Dañoo war a jàpp, gëm nañu ma, mais dañoo war a jàpp, jàppale ma seen moyen ak lépp lu ñu mën a def pour ma nekk champion.
Ci doole, ci lépp.
Si dooleeg si moyen ak lépp pour ma nekk champion. Parce que c'est bu demee booy bakku di wax lu ne, di wax lu ne, waa Mbabas ak Malika ko jàppaleeg foofu, parce que dañ ne feccum liir bu neexee ndey jaajab sa mbag ya. Xam nga li ma la wax? Mais tey bu ñu ma jàppalee ma nekk li ma war a nekk, damay doon champion comme ñëpp, mënuñu si dara, parce que am naa capacité bi, am naa bëre bi, am naa fit bi, am naa xel mi.
Tapha Tine lu mu la conseil?
Tafa dik na ne ma combat bi li muy doon waroo ko ñàkk. Combat bi lu mën di am live sa bakkan nga fi teg, mais tey waroo ñàkk combat bi.
Loolu da la motivé.
Waree sulaa daan.
Da la motivé kon.
Bi ma duggee si diggeew bi, sama yaay del maa woo ba ma gisee maa ngi woy téléphone si diggeew bi, na ma tey lu mën di xew mooy loolu.
Soxna si nag woowu la?
Lan mooy loolu?
Man soxna si woowu la.
Dëggal kii.
Sa yaay woon na la, soxna si woowu la.
Da ngaa neex yow, mun naa soxna si.
Ama soxna ko.
Am naa soxna kay.
Mais woowu la kon, conseillé la.
Soxna si du ma woo instant boobu.
Ah, conseillé wu la.
Du ma woo, la ñuy waxante wax na ko, wax naa ko.
Conseillé na la waaye.
Ah, mooy loolu.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Bour Sine lañ dalaloon tey nag. Gis ngeen tey moom Bour Sine moom xam nga lu muy bañ a dégg. Général, yow yaa am cinq avertissement, général lañ jox victoire, loolu lay bañ a dégg. Mais quoi qu'on puisse dire, wax dëgg Yàlla, ñun suñu liggéey lañuy def, amuñu parparloo ci lépp. Moom suma xarit la, mais liggéey moom bu commencé moom nañu liggéey, su jeexee jeex na ko. Di ko boy ñaari waxee rek, di ko jaajëfal nag bu baax a baax, ndax moom suma xarit la, mais dafa bari jikko. Di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Waaw, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu waa Medina gi ñu nekk, waa Bargny, waa Bawol, bàyyiwuma kenn. Fépp kuy bëgg Bour Sine rek, foo mën di nekk si àdduna bi, maa ngi lay bëgg. Waa diaspora, di ñaanal Assane Ndeye Sarr, sama xarit, Baye Laat Mbay Guy gi, di ko ñaanal ndam. Kewel, ñoom Kewel, Yanda, Bour Sine 2 Maf, xam nga sama boy yi, maa ngi leen di bëgg, di nuyu Marème Sall, sama xarit, yaa may dégg. Sama boy yi nekk Medina, ku si mel ni ñoom Bakaaw, Bamba, Cheikh Sabali, sama xarit, dégg naa see di ko sant sax, mais loolu garaawut anyway.
Yaa may dégg?
Njaboot.
Lam dafa njaboot. Say sunu booy la. Xale la. Ñun lu ñu mën di xew itam, dañuy jàpp ne sunu frère la rek. C'est di ko ñaanal jàmm moom général Malika. Parce que adversaire la woon. Yaa may dégg? Mais ñun ñëpp ay frère lañu, ay Sénégal lañu. Xam nga li ma la wax? Mais ni mu demee woon moo tax mu demee noonu rek. Xam nga li ma la wax? Mais du sama noon, du sama len, sama frère la, comme ni ko gars yi waxee. Ñoo dëkk Sénégal, ñoo bokk li ñuy wut, ñoo bokk li ñu bëgg. Ñi bokk ab teen nag ñooy laxasooy goj. Des fois day metti, mais dara day jee. Bu jeexee jee na, comme ni nga ko waxee. Di sant Yàlla bu baax, di ñaanalaat sama yaay bu baax a baax, di ñaanal sama papa.
Maa ngi koy ziar bu wér a wér, ah, sama doom day, suma xarit tey buur seen gis nga maa ngi moo xam naa boo ko seetaanee moom di nga reewa sonn, waaye man mayuma dara, man it mayuma ko dara.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu ñoom sigay ñooñu ngay wax, ñoom maam Ndumbe, maam Jaara. Waaw, parce que ñooñu suñuy jigéen lañu. Suñuy jigéen lañu. Gis nañ ni ñuy dund si lam, di jàppale Bawol Bawol.
Ci yéen Bawol.
Waaw, dëgg la. Suñu jigéen la, ñu ngi koy ñaanal mu am jàmm. Mu le mu bëgg Yàlla ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Sama séeréer bu nice.
Waaw, dina ñaanal maam Ndumbe, sama xarit maam Jaara. Waaw, parce que ñoom ñëpp suñuy jigéen lañu daal. Parce que foo gëstoo di nga leen gis sa ginnaaw. Xam nga lu mu métti métti nag mooy loolu. Lam moom ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy wut daal, muy journaliste bi, muy mbër ma, rapporteur baak ñëpp a si yem, amateur baak ñëpp a si yem, ñoo bokk li ñu bëgg. Te ñu bokk ab teen ay laxasooy goj, kon nay metti. Voilà, loolu la woon quoi. Wasalaam. Bëggee.